Asalaamaaleykum wa rahmatullah, yéen ñu ñuy seetaan, ñu fas yéenee dalal ki nga xamante ne si moo ngi tudd Oustaz Ndiaye. Lenn yitteew ko dul diine, te ku bëgg a yàq loolu mu dal sa kaw. Oustaz Ndiaye, ginnaaw bañ la sante, sant Yàlla bu baax a baax, ñoo ngi lay ziar.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa baad. Gannaaw bu ñu sante Yàlla, julli si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi lay nuyu sëñ Xaadim, di nuyu waa Sénégal yépp, di nag am mettit boo xam ne dal na suñu kaw, wala mettit yoo xam ne war nañ koo jooytu. Waa Sénégal war nañ see wax balaa muy ëpp loxo. Mooy lan? Mooy dañuy gis nit ñoo xam ne dañuy wax li ñëwagul, te lii yonent bi dasay wax ay hadis ne kenn xamul luy ñëw suba. Yow miy wax ne nit ki dina gañe suba, wala nit ki lii dina ko dal suba, est-ce que yow xam nga ne suba dina la fi fekk? Est-ce que yow miy xëy tey xam nga ne ngoon dina la fi fekk? Yow mi nga xam ne ngoon fekk na la fi, est-ce que xam nga ne suba dina la fekk? Nit ñi nañ si bàyyi xel te xam ne lii ñëw suba kenn xamul ko. Omar bun Xataab dafa nettali hadis bu am solo. Dafa wax ne benn bés toog nañu ak yonent bi, ñoom sahaaba yi toog nañ ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Benn waay fël fële di ñëw, kenn xamul ko si mbooloo bi. Mu ngi sol yére yu weex tal, dégg nga, karaw baa ngi ñuul kuk. Bu ñëwee ba si wetu yonent bi, mu toog comme ni ma toogee nii ak yow si wetu yonent bi, jël ñaari bëtu oomam yi teg ko si wetu bëtu oomu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko lan mooy islaam? Yonent bi wax ko lislaam ba mu jeex. Wax ko tamit lan mooy imaan, mu wax ko imaan ba mu jeex. Mu wax ko ihsaan, mu wax ko ihsaan tam ba mu jeex. An taabudallaha ka annaka taraahu, fa in lam takun taraahu fa innahu yaraaka. Wax ko ne lii mooy ihsaan. Bu mu paree mu ne ko ki ko doon laaj di Jibril alayhi salaam, ne ko wax nga dëgg. Omar ne ah, ñu jaaxle, ki nga xam ne mooy laaj te mooy déggal kiy wax. Léegi nag bu paree loolu, bu mu paree loolu, laaj ko ne ko léegi bés penc kañ la? Loo xam ne suba lay ñëw, du xew tey, ëllëg lay xew. Mu ne ko bés penc kañ la? Yonent bi ne ko ah, de xaw ma si dara, loolu moom mbiru borom bi la, nañ ko bàyyee borom bi. Kon ñiy feeñ di toog si télé yi, di toog fu nekk di wax li xew suba, ne lii mooy am suba, est-ce que ñoom xam nañ ne suba dina leen fi fekk? Kon loolu na si nit ñëpp taxaw wax ak ñoom, na si nit ñëpp taxaw wax ak ñoom, parce que loolu du yoon. Loolu balaa yi am si réew mi yëpp, looloo ko fi indi. Musiba yi ñuy dal yëpp, feebar yu bon yi, feebar yu metti yëpp, jamono yu passé, jamono yu yàgg duñ ko doon dégg fi, waaye léegi façon feebar bu ne ñu ngi ko fiy dégg, façon musiba bu ne, façon balaa bu ne mu ngi dal nit ñi, te dara waralu ko lu dul fen yi ñuy def. Parce que yonent bi nit laaj na ko ndax lii dinañ ko def, ndax lii dinañ ko def, mu ne léegoo léeg wala nit ki rëccle. Waaye biñ ko laajee fen, dafa ne jullit du fen. Kon nañ bàyyi fen yooyu nga xam ne dañ koy def, fen yooyu nga xam ne dafay am si réew mi, di wax lii dafay am suba, lii dafay am suba. Képp koo xam ne dangaa woote ne ak sëriñ nga, na nga liggéeyal nit ñi. Ku si mel ni man, tey laa doog a toog, dégg nga, di wax li jëm si wàllu sëriñ. Te bu ma si duggee kat yàgg na de, bi may ñaanal ay nit, dégg nga, ñu may nangul, may ñaanal ay nit ñuy gis, may ñaanal ay nit, ay nit di am si man yaakaar. Te loolu ki ko dogal mooy borom bi subhanahu wa taala, kenn du Yàlla. Yàlla moo bind lépp, Yàlla moo bind mbindeef yi yépp. Kon képp koo xam ne dangay def dara, na nga ne incha Allah lii dina am, teg si incha Allah, parce que Yàlla moom ay mbiram yépp noonu la ko tegee. Ñi nga xam ne nag dañuy dox si wàllu njabar, ñooñu réew mi yépp ñoo war a jóg xeex leen, ñu génn réew mi. Dañoo war a génn Sénégal, parce que loolu mooy indi balaay. Lii yonent bi da koo tere, nit ñi di ko def. Ah, loolu lan la? Loo xam ne yonent bi nee na baaxul, bu ko kenn def. Nee na ku si dem sax, koo xam ne dem nga si kiy def loolu, kiy def njabar, nga dem ba si moom ne ko defal ma lii, defal ma lii, mu defal la ko, mu ne boo fa jógee ko 40 guddi, 40 fan, lépp loo julli baaxul, lépp loo ñaanati Yàlla du ko nangu. Mbiru sëriñ nag lu am la. Nit ñi dañuy ñaan. Yàlla moo ne ñaan leen ma, ma may leen, ngeen sant ma, ma dolli leen.
Kon bu boobaa nit ki war na mun a jóg ñaan Yàlla. Loolu ku nekk sax mun na koo defal boppam, waaye koo gis koo xam ne tamit gis na ne kii moo gën a am, moom la gën a yaakaar si ne moo gën a jege borom bi, si ne moom la ñaanam gën a mun a nangu, boobaa war na mun a dem si moom tamit mu ñaanal. Kon nit ñi nañuy ñaan di ñaanlu, waaye nañu xool tamit si ñan la ñuy ñaanloo, si ñan la ñuy dem pour ñaan leen. Képp koo xam ne dafa ñëw si yow te dafay ñaanlu, bu laajee bind bu bari bindal, bu laajee xëcc kurus fanaan si kurus bi defal, parce que loolu mooy ñaan gi. Yow da ngay ñaan Yàlla, Yàlla mooy dogal, waaye na nga ko si tegal nag incha Allah lii ma lay defal ñun ñoo si yem. Damay ñaan borom bi subhanahu wa taala, parce que borom bi moo yore lépp, moom mooy maye. Bu boobaa nag bu ñu mayee ñun ñëpp bokk nañ am ndam bi, bu ñu mayul tamit ñu xam ne moom moo ko moom. Te Yàlla léegoo léeg di nga ñaanal nit ki dara, léegoo léeg di nga ñaan lii Yàlla may la leneen, fekk ñaan bi nangu na waaye da koo jaarale feneen. Xëy na li nga ko doon ñaan noonu bu la ko joxee mun na doon musiba si yow, wala li nga ko ñaan bu la ko joxee boo ko jëfandikoo dégg nga leneen mun na la see fekk, bu boobaa mu wuutal la ko leneen. Kon nit ñi nañ bàyyi xel bu baax si lu ñuy wax, nañ bàyyi xel bu baax si lu ñuy def, nañ bàyyi xel bu baax si réew mi. Yonent bi wax na benn hadis ne buñ demee ëllëg bés penc ku nekk Yàlla dina ko laaj, doo jégg mukk bu du ne Yàlla laaj na la ñeenti mbir. Ñeenti mbir yooyu tudd na si alal, te léegi jamono ji yépp lu ko yàq mooy alal. Ne xaaral ma wax lii, bu ko defee nit ñi gis ma, woo ma ñëw, ah ma jot si seeni alal. Alal bi mu koy wax dafa ne nañ la laaj yow sa alal bi foo ko jëlee, sa alal ji nii foo ko jëlee, waaye bi nga ko amee ba pare tamit ana fan nga ko dugal. Te looloo gën a yéeme, noo ko jotee, dangaa nax nit ñi, dangaa këpp kees, dangaa def lii, dangaa rey nit. Léegi nit ñi alal jaral na leen lu ne, te alal du dara. Booy dem alal ji fii nga koy bàyyi, lépp loo am si alal ñeneen ñoo koy jëfandikoo waaye du yow. Kon nañu woo bàyyi xel bu baax ne dee dafay ñëw, te moom waxtu bi bu jotee rek kenn xamu si dara. Yow miy wax ëllëg, yow miy wax suba lii dina am, lii dina xew, te tegoo ko fenn, teg ko si sa bànneexu bakkan, teg ko si ngir ut alal, wallahi Yàlla dina la fa fekk.
Waxtaan bi am na solo lool, mais man lu ma gën a yéem mooy dafa am keroog ñu invité mu toog plateau, Sénégalais yëpp di ko suivre, di ko seetaan, mu toog ne Sénégal du am ndam, maanaam Sénégal du jël coupe, alors que tey Sénégal jël na coupe bi. Ñoo ngi ci sant Yàlla bu baax a baax. Mais tey ji loolu la naka nga ñu ciy dugalee ay tuuti waxtaan?
Dama lay waxal rek, gis nga fen, fen baaxul. Lii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da koo tere si hadis bu wér, ne na ngeen bàyyi fen, ndax fen mooy yóbbu nit ki si kàccoor, kàccoor googu moo lay yóbbu safara. Yàlla nañ si Yàlla musal. Ñëpp xam nañ ne safara baaxul. Mu dénk ñu ne dee leen wax dëgg, ndax dëgg kat mooy yóbbu nit ki si mbaax, mbaax boobu moo koy yóbbu ba aljana. Yàlla nañ si Yàlla boole. Moo tax nit ñi war nañ moytu loolu bu baax. Nekkul ne lépp loo dégg nga xalaat rek ne lii mun naa si amee alal, nga ne xaaral ma profito, ñu ne teg nañ kum ne xaaral ma profito, lamb am na xaaral ma profito. Ñu bari loolu mooy seen liggéey jamono ji, ngir di si lan, ngir di si ut alal. Mbokk yi, nañ moytu alal ji nga xam ne ñu ngi koy xëccoo. Lii du dara. Buñ demee bés penc kenn du yóbbaale dara, kenn du yóbbaale dara. Xam nga yonent yi yépp 124 000 prophètes la, yonent yi yépp, dégg nga. Si biir ñooñu Yàlla tànn si 313. Si biir 313 yi mu tànnaat si 25, ñoom la tudd si alquran. Alquran lu muy yaatu yépp 25 ñii la Yàlla tudd si alquran. 25 yooyu tamit mu génnee si juróom, tuddee leen ulul azmi. Waaye boo xoolee ñooñu yëpp kenn gisul si yonent bi, kenn gisul si Jibril alayhi salaam. Yonent bi kese moo ko si gis, te ñaari yoon la ko gis. Yoon bu njëkk bi bu mu gisee Jibril dafa daanu xëm. Beneen yoon bi mu ngi ko gisee Sidratul Muntaha, mooy bu muy rañaan Isra wal Mi'raj, mooy rañaan ba. Isra mooy rañaan bi nga xam ne jógee na Makka dem ba Baytul Maqdis. Si rañaan boobu yonent bi ak Jibril ñoo ànd ba Sidratul Muntaha.
Foofu mooy fi nga xam ne lépp luy jóge suuf foofu lay yem, waaye lépp luy jóge kaw tamit di wàcc foofu lay yem. Foofu nag la ko Jibril ne man nag yonent bi mënatumaa continuer, mënatumaa dem. Waaye yonent bi mel ni dafa dégg baatu Aboubacar ak Omar ak ñoom Ousmane ñu ngi wax ci kanam. Mu ne ah, nekkete man sama gaa yaa ngi ci kanam, xaaral ma continuer. Waaye loolu nag Yàlla moo ko doxalee noonu, waaye ñooñu mënuñ faa yegg. Mu dem ba ci borom bi subhanahu wa taala, borom bi jox ko li mu koy jox, jox ko julli. Kon mbokk yi ñi nekk fii di wax lii xew, dinaa def lii, dinaa def lii, nañ wax nit ñi seeni farata. Léegi Sénégal fii xam-xam bi bareetul, ñu bari xamatuñu seeni farata, xamuñ sunna. Nañ wax nit ñi loolu, nañ wax, nañ jàngal nit ñi nu ñuy jullee, nañ wax nit ñi naka la ñuy sangoo sangu farata, nañ wax nit ñi naka la ñuy génnee asaka. Nit ñaa ngi soxla loolu, nañ wax loolu. Ku si am xam-xam loolu ngay wax, waaye nekkul ngay ñëw dégg nga dinaa def lii, maamun lii, baatin baatin. Lan mooy baatin? Balaa ngay wax baatin na nga wax ne zahir, ba nit ñi xam ne lii mooy zahir, nga doog leen won lii baatin. Loolu la.
Kon dafa mel ni sama gars yéen ñuy seetaan, waxtaan bi am na solo lool. Oustaz Ndiaye wax na lu am solo, moo ngi yee nit ñi di leen dugal ci diine l'islam ngir ñu gën a fonk seen gëm. Dafa mel ni ñëw na lenn ci question yi ñun beaucoup ñu ñëpp ñu bëri doon posé, muy que ñu toog ci télé yi di wax n'importe quoi. Dafa mel ni leeral na lépp te tuddul tur, waxul yàqul. Ñun bu ñuy wax oustaz ak ki nga xamante ne si ku gëm Yàlla la ak sëriñ, ñii ñoo tax ñu koy wax. Waaye du dañuy wane ñoo xamante ne si kenn xamul fu ñu jógee, ñu ngi jógee ba Mali, ñi ba Guinée, kenn xamul fu ñu dëkk, ñu ñëw rek toog ci plateau yi di wax ay lu kenn xamul, ay bu ngeen ma joxee lii ma def lii, ay damay lii du am, lii mooy am, mel ni que ñoom ñooy Yàlla. Lii tey kii lu mu wax nii mooy lu am solo. Nañ mbokk jullit nañ bàyyi xel si lu mu wax. Di leen jox nag dig daje, xam naa dañuy yeewee ko ndax temps bi mayuñu ko, dafa am léegi fu mu war a dem moo tax quoi, xam nga Oustaz.
Aywa, ñu ngi ne asalaamaaleykum wa rahmatullah, di la sant di la gërëm bu baax ci lu am solo lii, macha Allah, ndax tasaare xam-xam dafa am solo. Yéen a ngi siy def liggéey bu am rafet, liggéey bu rafet. Yàlla na leen si Yàlla fay, Yàlla defal leen tawfiq ak taysir. Di ñaanal waa Sénégal yëpp, di ñaanal suñ mbokk sëriñ yëpp, di ñaanal tamit coupe bi nga xam ne moo fi ñëw tey. Yàlla na nekk wërsëg boo xam ne dafa wàcc su ñun, waaye wërsëg boo xam ne dafay yokku rek, ñuy jël yeneeni coupe, di jël yeneeni coupe ba fi soob Yàlla, ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Salaam.